Bismillahi rahmaani rahim. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo masa laaj ana waa Saalum, mu ni ko ña nga fa. Sëriñ bi ni ko mbaa nekkuñu di ma tëkkale kenn ci li jant bi tiim? Mu ni ko ah kay, waaye ña nga leen di duma rek. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko ku ñu may tëkkaleel danoo yënduwul ci ker. Balaa ngoon a jot mu jug ci xel yi, génn ci xol yi, làmmiñ noppi ko tudd. Siiw na. Mas nañuy jàng xasida am ñu fay wax. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo ni diglu leen, ñépp maase ni xeram. Mu wax ka doon jàng mu taxaw, daa di ni xanaa xamuleen ni malaayka yaa ngi juróom benneelu asamaan di leen toogu, day nuroog diglu, te jenn tooki malaayka yàq na lub jaam defoon, teggiloo nab jaam aljana, teggi mooy jaar faneen, yóbbu nab jaam sawara. Bismillahi, kookee daa di àggale njàng ma. Siiw na. Am na naar bu masalaak Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo lu tax Ibra Faal du julli ak yow ni nga fonke lislaam. Sëriñ bi ni ko demal laaj ko ko. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Su ko defee war nañuy bàyyi xel ni nit kenn du ko gën a bëgg boppam, nit kenn du ko gën a xam boppam li ci ëpp. Te mbooleem li ñu xam ci julli, Cheikh Ibra radiallahu taala anhu xamoon na ko, daana ko digle di ci soññee bu baax ak mbooleem jaamu Yàlla yi. Waaye jaam bu nekk day am lu ko boroomam di nattoo, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo bi muy doore ñëw Jolof, mel na ni boroom suuf samu nekkoon sàkku woon na mu tuxu. Sëriñ bi sàkku ci moom mu dikk ci moom fanaan ak moom, bu fajaree mu ànd ak moom génn ba mu ni ko fii la suufam yam, mu dindi ay néegam te dem dëkk ca suufu Yàlla sa ca des. Ba mu ko defee ba ñu xëyee di dox di dox ba boori tisbaar, Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo ni ko noon naa sa suuf jeexagul. Mu ni ko ba ñu xëyee ba léegi daa mel ni tànki fas yi jugul fi mu nekkoon. Sëriñ bi ni ko loolu loo ci xam? Mu ni ko ñaanal ma ma dellu. Sëriñ bi ni bismillaahi, nu ñaanal la boog. Siiw na. Lii dañuy leeral bu baax jafe-jafe yi nga xam ni sëriñ bi daana ko am ci suufu Jolof, teewul lépp mu koy muñ ak di ko rafetal ba kenn du xam ci moom lu dul ak sant, wallahu alam. Ñëw ci njàngam Sëriñ Tuubaa ci 141. Sëriñ Tuubaa xaadale wala maxtaarloo nee na samay dencukaay tëj naa ko, damm naa doom ya, mooy caabi ya, mënee su ko yootaan te duma ko tijji te ak gunu yowmal xiyaam. Siiw na. Waxiin wi xam naa waxiinu kiy nettali la, waaye lu wér la, noonu la ko binde. Day xamle ni am na yu ko Yàlla may yoo xam ni da koy nëbb te ciy sant Yàlla ba yowmal xiyaamati, wallahu alam. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo daa am lu ma bëgg a laaj. Sëriñ bi ni ko laaj baax na lool, dana tax a xam. Mu bi ma la gisee dama defe ni yaay Muhammadul Mahdiyu. Sëriñ bi ni ko man ci sama jëmm duma Muhammadul Mahdiyu, waaye maa ko yoral cummikaayam. Ci njaboot gi lay feeñ. Cummikaay mooy li muy summi buy def dara. Mbooleem lu baax li des ci àdduna lépp ci Sëriñ Tuubaa la nekk, xaada lahoo law maxtaar lahoo. Loolu ko xam dara xam na ko. Su ko defee ñooñu ñuy wax ci hadiis yi ñu doon ñuy feeñ ci mujjug jamono ñépp mën nañoo ñëw ba dem te kenn du leen xam ku dul ku Yàlla namm mu xam leen, te it seeni tur mën naa soppiku, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na Isaa nu ngeen mën a def ma bett leen yowmal xiyaam? Mu ni ko xawma noonuy bette. Sëriñ bi ni ko jannatul firdaws lal ba cay daw dawaan nga xam ni rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo cay toog ak i waa këram. Xanaa bu ngeen ma ca fekkee ma toog maag waa këram da ngeen am mbett? Mu ni ko waawaaw. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni ko faw nag mu am. Siiw na. Lii sëriñ bi da ko daan wax lu bari, waxi ni mooy wuute, walaw alam. Am na ku ma sa fekk Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo fi ab bërëb muy ree moom rek. Mu ni ko xanaa jaaxle nga mag muy ree moom rek, waaye li may ree boo ko xamoon mu ree loola. Bi ma nekkee ci géej gi dama nekkoon ak kilifa gu mag ci ñoom ak kilifa gu ndaw. Ku mag ka bañ ma lool, ku ndaw ko bëgg ma lool, di ma defal lu nekk, di ko nëbbu kilifaam.
Am bis mu dikk fi man di ree, ma laaj ko, mu ni ma ki ma yilifoon maa ko yilif léegi. Ma ni ko Yàlla baax na. Waaye booba seen kilifa nanguwul sama noflaay, ñu daldi may jële foofa yóbbu faneen. Kookee di ma bind bataaxel lu bari, ba mujj gisatuma bataaxelam. Ma seet ko àdduna gisuma ko, ma dem barsàq ga nga xam ni fa la yéefari di nekk gisuma ko, ma dem barsàq gi jullit di nekk fekk ko muy joowu ci njoowaanul wurus. Ma ne ko xanaa kii du saa waaja? Mu ni ma axakay. Ma ne ko lu la indi fii? Mu ni ma sopp la. Te li ma ci gën a reeloo mooy lu tubaab daa def bàyyiwu ci dara. Ay sopp gi mu ma sopp moo ko yóbbu àjjana. Sopp ma rekk am njariñ tey ak ëllëg. Siiw na. Xuloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu walal baaba. Xawal la si yuhibbuni man tajaba wala yufaariqu alxiyaara nujaba. Wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuh shuhada tabyaddu. Wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqu hudan aw maala. U'tiitu xubbal Mustafa wa aktafi bidaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Wa fil hadisi al mar'u ma'a man ahabba. Su ko defee képp ku narta texe doo mën a sopp Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo. Saa su sunu boroom nammee ak texe ci yow moo lay soppuloo sëriñ bi. Xuloobu jumlati lasiina aflaxoo li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo am na tubaab bu mu masa wan ndeyam muy wax ak moom, te boobu ndeyam nekkul ci réew mi. Da ko wax mu dugg ci am néeg, mu dugg fekk ko fa. Ba mu waxeek moom ba noppi gisatu ko. Siiw na. Sëriñ bi lu mel noonu daana ko def itam ci ñi faatu woon, walaw alam. Gis nañu ci waxi mag ñi ñuy wax ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bi muy doog a jug ci saahir teggin la daa digle ñépp am ko. Ba mujj muy xamle ni léppam ëllëg la ko jëme, ku bëgg àdduna na ko wuti. Ba mujj muy xamle ni lu waay bëgg ci àdduna na ñëw mu may ko ko. Siiw na. Li may dégge ci waxin wi mooy amul tànki ginnaaw. Ba tey boo gisee lu bari ci yenn may yi du ko tudd, da ciy sant Yàlla subhaanahu wa taala. Li ko waral mooy day rëy ci nun, ba bu nu ko déggee mën naa tax ñuy bàyyi lu nu war. Te àdduna këru liggéey la, képp ku fi nekk ak foo mën a toll ci Yàlla subhaanahu wa taala danga war a góorgóorlu tey jëf. Loolu moo di ak sant. I'malu ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakur. Wallahu a'lamu wa asdaqu haditha. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo mas naa woote ba ñu ñëw. Mu ni ndax ñépp ñëw nañu? Ko ñu ëpp ñëw nañu. Booba daa taw. Sëriñ bi ni ma ñaane leen ci bàq bi ci ker gi, am ma ñaane leen ci bàq bi ci naaj wi. Sëriñ ma Numbe radiyallahu taala anhu jug ni kon ñaanal ñu ci bàq bi ci naaj wi. Cheikh Ibra Faal radiyallahu taala anhu ni ma Numbe yàq nga. Cheikh Bamba kàddoom yu njëkk mat naa dégg. Siiw na. Ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 148. Sëriñ Maam Mor Anta Sali Kan radiyallahu taala anhu mas naa wax ni sëriñ bi moo dox suñ digg ak coonab àdduna ak alaaxira. Siiw na. Mel na ni li tax mu wax loolu daa am ci njabootam ku doon sàkku muy def lu mel ni nit ñi di def, mu wax ko loolu, walaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa woote ba ñu daje, mu ni Masàmba jugal. Mu jug. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko ndax seen nga ka mujj ci mbindeef yi? Mu ni ko fii fépp aw nit la. Sëriñ bi ni ko lii fii rekk la am. Mbooloo mu tol nii nga dajale leen fi bërëb, te bu ñu fa jógee fu ñu dem di defar ñañu fa fekk, fii rekk la am. Fii la njëkke, fii lay mujje. Fu dul fii mbooloo mu fa daje dañu leen di dimbandikoo, waaye dimbali wuñu leen. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 150. Am na kilifa ak naar gu masa gane ji, am na kilifa ak naar ku masa gane si Sëriñ Tuubaa xaada lawoo la maxtaar loo. Sëriñ bi baril bernde ya lool. Mu ni ko li ma tax a jug du lii, dama bëgg bu ma duggee ci bàmmeel du ma am lu may ragal. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaar loo ni ko bu keroogee ma defal la fa lu la kenn mënalul. Siiw na. Kilifa gi kan la? Dégg naa ci ay nettali ñuy wax Cheikh Saadu Abi la radiallahu taala anhu. Bari na itam xeeti waxiin, waaye lii mooy gàttal gi, wallahu a'lamu.
Am na tubaab bu masa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo ni ko France gépp ñi ngi lay gërëm di la sant. Sëriñ bi ni kon ñu gërëm ku leen gërëmul, sant ku leen santut. Ni ko waxal li la tax a jóg. Mu ni ko damay laaj luy dara ak genn wàllu dara ak lu dul dara. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo ni ko nun ak lu ànd ak nun mooy dara, lu ànd ak yéen mooy genn wàllu dara, lu àndut ak nun àndut ak yéen moo dul dara. Siiw na. Sëriñ Mbay Saar radiallahu taala anhu daa masa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo Yàlla. Sëriñ bi ni ko seet naa ba xam ni li ngay wax dëgg la ci yow, waaye topp sil fii ma wax la lu ma waxul kenn, wan la lu ma wanul kenn, may la lu ma mayul kenn. Daa di yëkkati der ba mu toogoon ni ko làmbal fii, mu làmb daj am pax. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko yooral sa loxo, mu yor loxoom daj lu mel ni ban. Sëriñ bi laaj ko loo daj, mu wax ko ko. Sëriñ bi ni ko génne ko, mu génne ko. Sëriñ bi ni ko lii ma lay wax yow rekk laa koy wax, lii it yow rekk laa koy wan. Ban sun boroom tëni woon aadama, mooy binde woon aadama, maami aadama seen maam, lii moo ca des, fii laa ko denc, yow rekk laa ko wan. Bàyyil mu dellu ci pax mi, géeju penku ak sowu yépp ñi ngi yëngu, boo yeexew ñu fenkoo. Babacar Sarr juruma kenn, kenn juruma, ñi ñuy tudd di ma tudd, bu yowmal xiyaamee may naa la ngay seeni baay. Siiw na. Sëriñ bi lu muy bind di ko wax waxtu wu nekk mooy jaamub Yàlla la subhaanahu wa taala buy liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam wa sallama, nekk itam xaritub Yàlla subhaanahu wa taala. Xarit nag ci zahir day sañ cib xaritam lu bari, man ci moom lu bari, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo mas naa wax balees tëral naa nit ku weex teg la ci seen kaw ba ba nga fiy jóge. Am na naar bu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo masa wax samaam nee na ku ma jiite mu dem àjjana. Siiw na. Waxin yi mooy wuute waaye benn nettali la, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wan Sëriñ Mbàkke Maane radiallahu taala anhu jigéeni àjjana ñuy jàng xasiida ak Hamad Suleyma. Booba da doon sàkku ci sëriñ bi denc soxna, waaye ba ni mu làqoo dencul soxna. Loolu mooy gàttal gi. Mel na ni am na ñeneen itam ñu mu ko wanoon, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa lem ñetti téere ci am naar bu tudd Xasan Sarif ci ñetti dërëm, waaye 3000 la ko mujj fay. Mooy téere yi: Arawdul Faiq, Fathul Aqfaal, Tafsirul Jalaalayni. Siiw na. Am na ku masa laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mbirum Muhammadul Mahdiyu. Sëriñ bi ni ko bu dekkee du leen génn, ndax ba may nosru yi ci mbindeef yi nosaale naa ko. Bu fekkuloon àdduna santu Mbàkke wu ko xandaale itam du leen génn, wala xandaale wu ko itam du leen génn. Laaj bi ak laaj ba ñu weesu woon xëy na muy benn wala muy ñaar, te loolu laa gën a jàpp, ndax ñi ko doon laaj bokkuñu, tontu yi itam wuute na, wallahu alam. Jàngale moomu siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtarloo mas naa wax Sëriñ Malik Njaay neen ñépp ñu julli ci fi tàkkusaan bisub gaawu weeru tamxarit wi mu noppaloo 16. Bi mu sëlmalee ni ma Sàmba mbooloo mi ndax ñépp ñëw nañu? Mu ni ko ñi ëpp ñëw nañu. Sëriñ bi ne xaakasaa ma Sàmba noonooy waxin wi. Daldi ni maa leen woo di leen yëgal ni yàgg diwuma fi, moo yàgg naa fi, gàttumab tànk, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi, mooy bàyyi fi. Woote loo nañu ma woote naa, ñi wuy si wàcc nañu maa ci des, ñi wuy siwul wàcc naa ñoo ci des. Bàyyi naa leen ak seen coowul weeru koor ak julli juróom, waaye danaa leen digal ndax yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ni juróom yii moo cay taxa mucc: noppi, jekki, jaamu Yàlla, liggéey, loo am doyloo ko. Siiw na. Am na bi Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo sëlmal tàkkusaan wax ni ku julli si woon na toog, ndax dama bëgg a waxtaan ak yéen. Na ngeen ko jàpp bu baax.
Ndax tey ngeen koy mujj am. Saa boroom dama soxla faneen, waaye yéen laa fay demal. Ma bëgg leen a dimbulit di leen dénk loo xam ni dana tax du ngeen ma réer, duma leen réer. Masàmba lii lumu daay joxañ jàkka ji, mu ni ko jàkka la. Sëriñ bi ni ko tey laa fi mujj, saa boroom wàcce na ma ci julli juróom. Daldi yëkkati kaamil ba mu yoroon ni ko lii lumu, mu ni ko kaamilu Alxuraan. Sëriñ bi ni ko tey laa koy mujj yor. Saa boroom wàcce na ma ci Alxuraan, wàcce na ma ci digle ak tere, waral ko ci ñeneen. Ma bëgg leen a dénk yett, mooy ñett yoo xam ni bu ngeen ci jàppee du ngeen ma réer, du ma leen réer. Sama doom yii, sama xasaayid yii, sama jumaa jee fa Tuubaa. Sama doom yii yar naa leen, jàngal naa leen, teg naa leen ci yoonu siraatul mustaqim. Ku topp ci ñoom duñu réer, duñu la réeral. Sama xasaayid yii ñoo di samay tànk, te jëmm soo toppee tànk ba bu yàggee nga gis lu bokk ci moom. Sama jumaa jee ku ca feeñ dootoo réer ba fàww, ku ca réer dootoo feeñ. Mooy sama ndigal lu mujj. Daldi wëlbatiku ni bàyyi naa leen ak seen coowul weer siiw na. Nettali bii li tax ma indiwaat ko nii daa gën a jotal, walaahu alam.